Nekk ci yoonu salaf nag dafa am bàyyi mbir yu bëri. Yoonu salaf mu nekk ko tënk ci ñaar rek: yoonu salaf fi l ilmi wal amal, tariqatu salaf fi l ilmi wal amal, ci xam-xam ak ci jëf. Buñ ne nag ilm, loolu moom yatanaawal umuran kathira. Ilm boobu di ci dugg al aqida, di ci dugg al aqida, pas-pas, di ci dugg al manhaj, di ci dugg manhaju talaqi al ilm, ban yoon ngay aw ku sakku xam-xam, manhaju talaqi al ilm, di ci dugg manhaju daawa, ban yoon ngay aw ku daawa ak yu ni mel. Inna al amal nag mooy al amal bi hada al ilm, mooy jëfe bi xam-xam, jëfe boobu xam-xam, loolu mooy tariqatu salaf. Donc dañu war a topp manhaju salaf, yoonu salaf mooy jaddatuhum ay manhajuhum. Al manhaj mooy al tariq, al jadda mooy al tariq, mooy yoon, mooy as sabil. War a topp fi l ilmi wal amal. Huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq. Bilhuda mooy al ilm, wa diini alxaq al amal saalih. Salaf nag mooy alsaxaaba, ku jiit mooy yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu, summa alsaxaaba, fa man baadahum, ak ñi ñëw seen ginnaaw. Ñi gën nag ci salaf mooy alqurun althalatha almufaddala. Alqurun althalatha haula hum rasu salaf. Alqurun althalatha almufaddala mooy ñetti génération yu jiitu yi, mooy alsaxaaba wa taabicuun wa atbaau taabiin. Ñooñu la yonente wax ni xayru annaas qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Xayru nnaas, ñi gën ci nit ñi, qarni ay jiili, mooy sama génération, mooy saxaaba. Summa alladina yalunahum, ginnaaw gi ñu ñëw ci ñoom seen ginnaaw, muy taabicuun. Summa alladina yalunahum, ginnaaw gi atbaau taabiin. Ñii ñooy rasu salaf. Lépp loo xamante nekkul diine ci jamono yi, ñetti yooyu, laa yakunu diinan abadan. Kon nit ki taalib ilm dafa war a xool ci talab ilmam, xam-xam bi muy sàkku, ndax xam-xam boobu xam-xamu salaf la. Al ilm al mahmud huwa al mawruus an salafi saalih. Xam-xam bi ñuy gërëm mooy xam-xam boobu ñu ko donn jëlee ko salaf saalih. Nekkul falsafa, nekkul kalaam, nekkul tasawuf suufiya, nekkul dara ci mbir yooyu. Al ilm al mahmud huwa alladi kaana alayhi salafu saalih, mooy xam-xam bi nga xamante ni salaf ca lañ nekkoon. Moo tax yow même ci masail fiq, masail fiq, ñu ne borom xam-xam wax ne borom xam dellul ci la salaf nekkoon, loolu mooy arrajih. Taalib ilm dafa war a xër bu xam ba xam dëgg-dëgg salaf ñu nekkoon ilman, moo xam fi l aqida aw fi furuci sharia. Moo xam ci aqida la, aqida moom salaf ajmau ala hadi l aqida, ñoom ñëpp a dëppoo ci aqida bi. Aqidatu ictiqaadu ahli sunna mooy salafu saalih. Aqida képp masala bu ñëw ci aqida da nga war a dëppoog salaf ci masala boobu, loolu mooy alhuda. Waaye masail fiqiya tamit yi ñëw fiq tamit da ngay xool salaf li ñu wax. Bu nekk ni salaf ixtalafu nag, bu ñu wutee ci masal fiq, nga xool man huwa ahda bi dalil, ko gën a am dalil nga jël waxam. Waaye salaf bu ñu wutee ci ñaari, xatta salaf bu ñu wutee ci masala ñaari wax, ñi ne nii, ñi ne nii, laa yajuuz ihdaasu qawlin thalith. Lu dagan ci masala bu salaf utee fiq ñaari wax, yow nga indi ñetteelu wax, beneen wax, ndaxte dëgg munul boo indee ñetteelu wax mooy ni salaf dund nañu ba jeex te nekkuñu ci dëgg boobu. Te nag yoon dem ne xayru naas qarni thumma alladina yalunahum. Kon boog salaf bu ñu wutee ci ñaari wax, boo am ñaari wax wala ñetti wax wala ñeenti wax, waroo indi beneen xaw bu bees. Da ngay xool ñoom ñooñu seen wax yooyu bu ci gën a dëppoo ko dëgg nga jël. Lii mooy taazim. Il faut ñu xam ni salaf, suñu borom xam-xam yi ñu am nii, lu ñu bare bare xam-xam, yemuñu fii salaf. Ñu leen gën a ragal Yàlla, ñoo ëpp xam-xam. Kon boog taalib dafa war a masala bu ne muy jéem a xam lan la salaf waxoon ci loolu. Loolu mooy ilm. Ñu bare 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 ci tulaab ilm léegi Li ñuy wax rek cheikh fulaan qaala cheikh fulaan qaala cheikh fulaan, loolu mooy wax. Amma salaf xamuñu sax salaf. Ñenn ñi sañ nañ sax nga wax ni ah qaala fulaan min salaf, cheikh mu wax la qaala cheikh fulaan, jël wax boobu. Li tax ndax bañul salaf, mais xamu leen ba xam seen manzila xam-xam, ba xam seen manzila ci xam-xam. Kun salafiyan ala jadda waadix. Am na kenn si ñu ma cheikh bu bind téere bu tuddee ko noonu, ñu Cheikh Abdusalaam As-Suhaymi, tuddee kun salafiyan ala jadda. Da ngay topp salaf ak ñi ñëw seen ginnaaw, topp seen yoon. Masalan da ngay topp Cheikh al Albani ci yoonam, Cheikh Ibn Baz, Cheikh Ibn Taymi, Ibn al Qayyim, aha, ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni Ibn Abdul Wahab, ndax ñooñu dañoo topp salaf. Buñ topp woon salaf dañ leen fi bàyyi. Kon topp leen mooy topp salaf, te topp salaf mooy topp yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ci jamii abwaab yi diin, loolu lu am solo la. Mooy ñu bare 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 dañuy gis yenn abwaab yi dañ ci dëppoog salaf. Moo nax ñu bari tey ji fi Sénégal naan ah kii day wax tawxiid, day wax kii, kon ngeen ni ngay day daji suuf ya, mais yaa ngay dem yeneen abwaab mu nekk xisbi foofu ci tandim ak tandim wal jamaat, adamu mubayaati al xukkaam, taan fi l xukkaam, di daaj buur yeeg yu mel noonu, ak amal siyaasi ak manhaj talaqi. Mën nañ jël ku nekk suñu ku nekk xam-xam, koo xam ne takfiri la, koo xam ne lu nee la, sururi la, dañuy jël ci moom xam-xam ñoom. Njaxas mélange bi, góor ak jigéen ñi, ziyaarante beeg yu mel noonu, tuur yeeg yu ni mel noonu, yu bare bare bare. Ñi nga xamante ne fafiche lañu, mooy comme njugub, xam nga njugub du gis loolu guddi, fafiche ah naan laa déedéet, ñii kay dañuy da day xanaa dugg YouTube, ñu ngi niqaasat tarixa sàngam, ñu ngi daj tarixa sàngam. Diin kullu la. Yàlla dafa Yàlla lu wax: yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafatan. Loolu la islam, da nga ci dugg lépp. Loolu tax Cheikh Salih Ali Cheikh dafa mos a wax, mu ne ba muy wax ci masala taatu wulaatu umur wa mubayaatu wulaatu umur, caante ñoom déggal leen, topp leen. Mu ne ñu baree dañuy yuwaafiquuna salaf, dañuy dëppoog salaf ci ay masail yu bëri, bu ñëwee ci bunt bi rek uteeg ñoom. Loolu nit ki da ngay muus. Ñu bare bare lii moo leen nax ba mën nañ jàpp ni sax tey jii salaf yi ni fii ak gaa yee wute wuñu, benn lañ rek, juboo leen, juboo leen, benn lañu, ñoom tawxiid la ñuy wax. Naam, demal Saoudia, su ñu gën a wax ci tawxiid di wala boog bokk na ci gën a wax di dajji ay mbir, bind ay téere, muy asururiya. Ba dem nañu bay tuddee si ñenn si ñoom ne kii al firaq wal adyaan moo ko gën a xam. Kooku mu ngi ci prison tey jii, tëj Saoudia, te tudd turam. Te ay doon nañ jàng fii téeréem, ay téeréem fi Sénégal ci année 90, jarul tudd turam. Ak ñeneen dañuy bind na mutaxassis fi taw fa kaza fi al aqida, amid kulliyat al aqida, yu mel noonu. Sururiya la, di tey bind ay téere di sharh tawxid, di def lu ne. Diin kullu la, kullu kullu. Cheikh Rabi day wax ne xawaarij al awail, xawaarij yu jiitu yi, yu jiitu xawaarij la ñu wax doxal, ñoom la yonte wax kilaabu ahli naar, ñooñu xaju aw safara. Yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min arramiya. Gis nga boo tiiree flèche ni muy génnee dem, noonu la ñuy génnee ci diin. Wa yaqra'uuna alquran wala yujawizu taraqihim. Mu ne dañuy jàng quran mais du seen putis du ko romb, mooy nu yeggu ci xol. Ak yeneen ak yeneen. Wala in laqituhum la qataltuhum qatla aadi wa samud. Yonte mu giñ mu ne bu ma leen daj, bu ma dajee fa ñoom naa leen rey comme ni Yàlla alagee Aad ak Huud. Xawaarij yooyu, te xawaarij yooyu noonu yonte wax noonu tawxiid, dañoo gëmoon lan? Tawxiid. Kon saxaaba li ñu gëmoon ci tawxiid la comme saxaaba yi, bu buntu yëpp illa buntu luñ tuddee al ahkam wal asma, wala asma wal ahkam, kii kaafir la wala du kaafir, kii faasiq la wala du faasiq. Yooyu dañu teg indi fi ay mbir yoo xamante ni kenn xamu ko. Saxaaba yi xeex ak ñoom, ñu rey ci saxaaba yi, saxaaba rey leen. Kon mbir bi du waa ji dëppoo nag yow ci masala, masala tey ni thalath masala. Islam du ay xisaab, mooy compte booy def 1 plus 2 égale 3. Islam kullu la, laa yatajazza, benn ensemble la, benn groupe la nii, kenn mënoo jël lenn bàyyi leneen. Loolu la budda an tudriku hada, ndax bu di ngeen gis ci saaxa bi kullama yamshi zaman, ñu gën a avancé, ñuy woote ci loolu. Waaw, yéen a gars yi, yéen benn ngeen, ñoom tawhid la ñuy wax, tawhid la ñuy wax. Aha, ànd ak ni ak yeneen mbir. Tey ji nga wax tawhid, ëllëg nga tagg weneen waay boo xamante ni màbbal tawhid rek la fi nekk, ak yeneen ak yeneen. Insaan yudrik axwan li salafi, da ngay muus.
Ngay muus yeewu. Ànd ak nag bëgg ñëpp nekk ci yiw bi, waaye bëgg ñëpp nekk ci yiw bi nag du tax nga ubbi journée porte ouverte ku ñëw dugg.